Déglu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Feeling Dakar TV, amati nañ contentement ak mbégte 18 safar, ñu ànd ak yéen fi nga xamante ne moom moo di Ndindi, di kër Serigne Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Akhlaq. Ñu daal di feggoo ki nga xamante rek moom moo di doomam, l'ambassadrice de Makarimal Akhlaq, soxna May Laxaat, ci li nga xam ne rek moo jëm ci petit déjeuner royal di 17, di 18 safar. Ni mu koy defee chaque at rek, nii rek la koy daal di defee, di togg ba mu baax, waaye itam di jox képp koo xamante ne taalibe nga jóge fu ne ci àdduna, ñëw fi nga xamante ne rek moom moo di Ndindi, fas yéene ànd ak moom ci bésu maamam ji. Ba tax na rek saa su ne ni rek la koy defee. Gis ngeen ko noonu mu daal di nekk en mode dressage. Gis ngeen li nga xamante ne rek mi ngi koy daal di dressé ci li nga xamante ne rek moom moo di yile ñam. Mu def ko nag ba mu jéggi dayo lool, ba tax na rek saa su ne contentement ak mbégte la ñuy am di ànd ak moom ci yile jitaay. Ngeen koy gis noonu en image, muy waajal li nga xamante ne moom moo di dressage petit déjeuner royal bi, comme ni mu koy defee à l'accoutumée. Saa su nekk rek day togg ba mu baax, di jox képp koo xamante ne rek jaamu Yàlla nga wala ngay ñëw fi nga xamante ne rek moom moo di ci Ndindi. Baax na. Ayca, gis ngeen li nga xamante ne rek moom moo di dressage yi nga xamante ne rek tey daal di na fi am, mu doon loo xamante ne rek saa su nekk rek nii la koy daal di defee ba mu rafet fi nga xamante ne rek moom moo jëm ci bile. Voilà, donc voilà, donc gis ngeen noonu rek la koy defee saa su ne ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci dressage bu am solo bi, di togg ba mu baax rek, di daal di jox ñi nga xamante ne rek moom moo di jaamu Yàlla yi. Donc muy salé du sucré, tey lépp lu ngeen xalaat rek am na fi. Jaarati sant, alhamdulilah. Gis ngeen li nga xamante ne alors moom moo di différents jus yi nga xam ne dañ ko daal di mixé ci li nga xam ne rek moom moo di petit déjeuner royal, ba ci li nga xam ne rek moom moo di dessert bi, li nga xamante ne moom moo décoration bi nag mu nekk lu chic loo xam ne rek tey ku ñëw rek ci fi nga xam ne moom moo di Ndindi, xool bi les décoration, da ngay daal di am cawarte. Gis ngeen aussi li nga xamante ne rek moom moo di salé yi, mu di crevette ak croissant yi, waaye itam lépp ngi fi. Donc tey lépp ngi fi, dara jeexu fi, lépp rek ci mbégte 18 safar gi nga xamante ne rek naka ni tey la woon, ñu fas yéene bernde, fas yéene sant. Ngeen koy gis noonu ba tey mu nekk di waajal li nga xamante ne rek moom moo di mode préparatif petit déjeuner royal bi nga xamante ne rek moom moo di 18 safar. Ngeen koy gis muy def li nga xam ne rek moom moo jëm si dressage. Si wàllu dressage yi, gis ngeen différents jus yi nga xamante ne dañ ko daal di mixé, lépp rek ci préparatif li nga xamante ne rek. Alors dañuy bàyyi lay chef, donc moom chef la, chef cuisinier, chaque at soxna May di def li nga xamante ne rek moom moo di liggéey bu exceptionnel ci li nga xamante ne rek moom moo di màggal bi. Alors mu ngi noonu, donc voilà, mu ngi noonu. Gis ngeen soxna aussi, soxna si ci dressage yi nga xam ne rek mi ngi noonu. Xam naa ni moom lay daa bëgg nga wax, mais xamul ne yow doo wax, ndeysaan, mais garaawul. Donc gis nga li nga xam ne rek moom moo jëm ci gis ngeen loolu lépp ci li nga xam ne moom moo di benn day laay xoolal li nga xam ne moom moo di croissant yi ni mu ko defee. Donc service libre la, ku ci nekk rek yaa xool rek bi la neex nga daal di ànd ak moom ci li nga xam ne rek moom moo di mbégte mi. Alors jus yi aussi, laay kaay ci chef, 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 chef en une minute. Waaw, voilà, moom mu wax ci en une minute rek li nga xam ne moo jëm ci décoration bi, ci préparatif bi, comment ça a été, ndaxte moom ça fait des années muy ànd ak ki nga xamante ne rek moom moo di soxna May Laxaat ci li nga xamante ne moom mooy Kazu Rajab ak Màggal Tuuba, ni mu koy defee saa su ne rek fi nga xamante ne moom moo di Ndindi. Mu nekk loo xam ne macha Allah, ni mu koy defee am na solo. Laay kaay ayca, gis nga chef mu ngi noonu di mixer li nga xamante ne mooy différents jus. Chef, looy defar ni?
Jus coquette la. Waaw. Damay mixé jus yi, waaw.
Alors tey saa su ne ngay ànd ak ki nga xamante ne moom mooy soxna May, tey ban fierté ngay am encore une fois ñu fekkaat la fi nga xam ne mooy Ndindi?
Ah, di sant Yàlla, sant Sëñ Touba, di ko sant, di sant Cheikh Abdou Karim Mbacké, di ko sant moom mi nga xam ne mu ngi jàppale baayam si liggéey bu am solo bi muy def ci màggal gi, danal gan yi, benn gan yi nekk ci liggéey Sëñ Touba bi rek, doon si jàmbaar lool lool nag, macha Allah. Gis nga nag ñëpp ñëpp nekk ci jàpp ci liggéey bi. Xam na mbooloo mooy doole. Xam nga lu loxo benn loxo def, fukki loxo ko mën.
Waaw, di ko sant borom nag, di ko sant sëñ Touba wér nag, alhamdulilah. Di ñaan Yàlla loolu nag ñu yàgg fi loolu te wër. Yàlla may leen gudd fan ak wër yéen, yokk leen, yokk xéwal gi, yokk télé yi, yokk caméra yi ba ngeen ñëw di ko filmer ay at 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 at, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Jaajëf, am na solo bu baax. Dégg ngeen ko, waaye itam moom Baye Fall la laay dama lay bàyyi ak moom, ndax lépp luy décoration, lépp luy bâche, moom moo ko ciy daal di def ci anam bu jéggi dayoo.
Naa ko depuis démb kay nii rek, waaw.
Waaw, gis nga Pico dëgg, Pico bu sëñ Abdou Karim, Pico bu soxna May Laat, waaw.
Mbégte bi noo koy dundee rek ak xéwal yi nga xam ne yaay booy bi mu ngi koy def vraiment?
Waaw, ëtt soxna May moom. Waaw, moom dafa yor jikkoy makaarimal axlaa rek. Mooy berne, xam nga, ci ñëpp ci moom lañ ko xamee. Waaw, parce que sëñ bi moo woote màggal gi, xam nga, berne la ak jaam suñu borom. Xam nga, tey moom nag moom képp kuy gan ku dugg Ndindi, boo ñëwee ëtt soxna May moom, macha Allah.
Mais dañu gis benn slogan ci yaay booy bi, gis question bu doy waar, kenn du ko dégg ci dara, moom pour mu wax sa problème la.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, jikkoy makaarimal axlaa bi rek mooy ñëwaat foofu. Soxna May moom baax na, dal na, xol bi rafet na. Waaw, moom daal lu ñuy wut ci jullit rek, waaw, boo ñëwee ci Mbàkke fekk ko fa. Lu ñuy wut ci Yaay Faal, lu ñu naan jigéen ju mun góor, moom bokk na ci jigéen ñu mun góor yi. Waaw, ci jàmbaaru Maam Jaara yi.
Yàlla ko Yàlla bàyyi bu baax a baax.
Akasa akasa. Bëggee di faal.
Aja, di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk mi li nga xam ne vraiment depuis démb ñu ngi koy gis mu ngi doon amal liggéey bu am solo fii ci kër ki nga xam ne moo di Soxna May Mbàkke wala Soxna May Makaarimal Axlaa, suñu yaay booy bi ndeysaan baax lool. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, gën ko wéral ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla, li ñu gis wala la ñu teg suñu bët la ñu mën a appuyer wala c'est la ñu mën a wax. Vraiment tey jii gis nañu déjà, waaw, déjà gis nañu yaay booy bi liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ngi koy wéyal, wala tey jii gis nañu yaay booy bi ca calme ba, wala tey jii gis nañu yaay booy bi tey jii si ñàkk ci def nànk bi. Vraiment mu doon loo xam ne vraiment di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Aïssatou, waaw, ñëwal boo mën a wiir rek ñu jox la nga tool, parce que kooku dafa mel ni moom bokk na ci chef, waaw, cuisinier, xam ne moom dinañu mën a toftal ci yenn menu yi nga xam ne déjà jot na fay am. Vraiment di ko ci jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ngeen ko am en exclusivité fii nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, chaîne des leaders, chaîne des grands événements. Mais dafa mel ni loolu may gis mooy thon la, loolu thon laay gis noonu. Thon boobu vraiment dana nekk lu am solo. Gis naa fi tamit omelette, xam nga, ay menu yu doy waar, xam nga, ay beñe, xam nga moom damaa bëgg mu as lekk ay neem, waaw, ay mu doon yu doy waar, xam nga, ñu gis ko fi, waaw, xam nga pressé yaa ngi noonu, ne ko pressé yaa ngi noonu, ñu koy mixé, xam nga, bu ci nekk di ci def affaire. Nee naa la laa ilaaha illallaah, kër Soxna May Mbàkke ci su yaay ji, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi de. Ndeysaan, gis ngeen ko, Soxna May Lahat Mbàkke, l'ambassadrice de Makarimal Akhlaq de la diaspora vous souhaite ndeysaan un bon magal de Touba. Soxna May dundu amul benn problème maman, amul benn problème. Ndeysaan, gis ngeen ko, suñu yaay booy baa ngi ne Aïssatou, waaw, ay.
Ayca, gis nga ko noonu ba tey laay moom du toog, day nekk si li nga xamante ni moom moo di ci liggéey bi, di def li nga xamante ni rek moom moo di dressage bu am solo ci li nga xam ne rek ni la koy defee ci différents menus yi. Nee naa ko moom bu yemoon ci loolu sax mu neex, waaye da koy defar emballé ko ba mu rafet balaa mu kaa jox ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo koy daal di xéwaloo fi nga xamante ne rek moom moo di Ndindi. Mu koy def nag ak li nga xam ne rek moom moo di fierté, di ko def li nga xam ne rek ak xol bu rafet, moom l'ambassadrice di Makarimal Akhlaq. Ba tax na rek gis ngeen tey fi nga xamante ne mooy Ndindi, ci xeet dressage rek la tolloogum, te joxaguñu kenn kenn mu daal di xéewalu ci li nga xam ne tey moom moo di mbégte 18 safar bi, rawatina tey moom moo di bisi maamam. Mi ngi noonu laay nga koy gis, bu ko neexoon toog, waaye du ci toog saa su nekk rek day jóg di jàpp ci li nga xamante ne rek moom moo di si liggéey bi ci anam ba mu koy defee nag mu nekk loo xamante ne c'est à saluer. Laay ay ci xoolal ma chef bi, donc moom saa su nekk rek ñoom dañuy ñëw ak équipe bu dynamique, voilà.
Taxaw ni. Waaw koy, salaamaaleykum, ñoo ngi leen di siyaara bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte lool ci bis bu tedd bi nga xam ne day bisub Serigne Touba, waaye nag di ko ànd ak sëtub Serigne Touba muy Soxna May Lahat moom Serigne Abdul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq. Bis bi nag day bis boo xam ne Serigne bi ci boppam moo ko digle, moom Serigne Touba daal ni 18 fan ci weeru safar bu ñëwatee na ngeen koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ma ci sant la Yàlla. Muy bis boo xam ne bisub sant Yàlla la.
Waaye nag sëriñ bi moo nu wax noonu la ñu koy santalee Yàlla, ndax kat ak cant dañoo wax ni bernde la, te bernde mooy lii nga fi gis rek ci ay xéewal ak li nga xam ni moom la ñuy rendi di ko jox joom, di ko togg, di ko jox jaamu Yàlla yi. Muy loo xam ni day liggéey bu rëy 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 boo xam ne soxna May mii da koo ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa këram di ay taalibeem, ñu koy liggéeyalee sëriñ bi. Kon bu ngeen fi ñëwee gis xéewal yu bari yi, gis taraanga yi, na ngeen xam ne ñi ko jëf nag mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak moom di liggéeyal Sëriñ Touba. Soxna May nag doon koo xam ni la sëñ Fallou defoon, jaay njureelam jëndeek taalibe, moom noonu la def, dafa jaay njureelam jëndee ko ak taalibe. Ndax woy juróom ma sëñ Abdou Karim Mbacké noonu la def ci Sëriñ Fallou, jaay njureelam jëndeek taalibe. Moo tax soxna si lépp lu mu mën a am taalibe ko gënal ak mbokkum taalibe. Ñuy am mbégte lool nag ci ànd gi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen ci màggal gi, di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekke, kenn ku ci nekk aaju joo fi indi sunu borom saafara ko ci barke Sëñ Tuubaa. Xam naa jëwriñ Modou Bara mi moom jëwriñ la, moom la ñuy jox mu kii rek incha allah jëwriñ.
Sëñ Cheikh.
Yow ko da ngay Waaw.
noonu ngay def.
Màggal gi ni ko gisee ak berne yi nga xam ne
Waaw, daal ni ko gisee ak berne yeeg.
Ndeysaan.
Ak mbégte mi daal ak yi nga yëg.
Ñuy gën a sant sëñ Tuubaa rek, Xaadim Rasul. Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Di santaat sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér a wér, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool nag te wér. Waaw, di wax ni mbégte gi yëpp moom képp la, moom sëñ Muntaxa. Waaw, ndax mooy sëñ Tuubaa. Waaw, ñun nag doonoo ne ci ëttub Baay Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu, ànd ak soxna Maylaat moom sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu. Waaw, mbég.
Aja, comme niñ koy defee saa su nekk rek, sànq ba ñu jógee fee nga xam ne mën naa ne moo ci diwaanu Berne, actuellement ñu ngi ci diwaanu Café Bamba fépp, moom mi nga xam ne mën naa ne moo nekk ci kër soxna May Makaarimal Axlaa. Vraiment ñu bàyyi ko rek mu sànni ci ay kàddu, ñaanal ki nga xam ne moo di soxna ci bésu magal gi. Kilifa gi, ñu leen nuyu bu baax a baax. Ndeysaan, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax. Ndeysaan.
Yàlla suñu borom màggal bu nangu.
Ndeysaan.
Ñu teew ko nag ay at yu bare bare.
Amiin, amiin.
Ñu ñaan soxna Suñu borom guddal fanam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, mu yàgg ñoo jiite daal.
Ndeysaan.
Lépp lu mu bëgg rek.
Ndeysaan.
Saa su ne rek ñu ciy taxaw.
Ndeysaan.
Ñu bëgg ci màggal gi rek.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ñu gis benn secret boo xam ne ñu bëri si lañ nawee ki nga xam ne moo di soxna si, tekk tekkaaram lan la ci biir kër gi?
Waaw, moom da ko jël ci baayam rek.
Ndeysaan.
Waaw, moom loo gis ci moom rek da koo jël ci sëñ Abdou Karim.
Ndeysaan.
Waaw, moom noonu la mel.
Ndeysaan.
Dafa yaatu.
Ndeysaan.
Képp ku ñëw ci màggal gi dina la gan.
Ndeysaan.
Dina la ganale, dina la berndeel.
Ndeysaan.
Dina la jox sa wàccuwaay, dalal la bu baax.
Ndeysaan.
Jox la nga lekk, jox la nga naan.
Ndeysaan.
Moom daal ci loolu la ne.
Ndeysaan.
Ñu ànd ak moom it ci loolu la ñu yar.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax it moom noonu rek la mën a mel.
Ndeysaan. Ana café gi ba manqué wul?
Waaw, non, café gi du manqué.
Tey ñaata mën a nga sóor?
Parce que tër ma diis ma.
Allahu akbar. Kon tey daal fii ku ñëw da doo siit daal.
Du manqué, lekk du manqué.
Ah.
Café gi du manqué, meew du manqué.
Ndeysaan.
Waaw, soxna Jaara moo fi nekk.
Ndeysaan.
Moom dara du
Waaw, moom depuis démb gis nañ ko ñu def liggéey bu am solo.
Waaw, moom daanaan la.
Moom jàmbaar la ci kër gi. Baa ñu jox ko moom mu sànni ci ay kàddu, ñaanal soxna si rek, da ci am solo.
Nañ ko filmé, nañ ko filmé. Waaw, léegi nañ ko filmé.